Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di la raw.
Dossier de viol bi di jaaba jonge jamono ji mu di diggante kii di Ousmane Sonko ak ki nga xam te ne moo di Adji Sarr. Kii di Cheikh Bara Ndiaye génn dina am ay kàddu yoo xam te ne fësale na ko. Moom nag tey jii daay yëkkatiwaat kàddoom ca kaw ni kat kii di Adji Sarr nañu jox cër kat, ndax kat ñoom dañ doon naan cas de viol la, cas de viol la, waaye daal la ca tegu moo di lu gën a doy waar. Moo di ni moom Adji Sarr démb ci sorteem moo ni kat moom Ousmane Sonko da koy tëdde ba noppi di ko jox lañ set naa ko watal ma sama naq ci aju. Nekkaat leneen loo xamante ni day nekk lu doy waar, doy waar ci ni bu dee cas de viol, nit viol lu pare nga koy defal leneen, dina nuruwaat leneen. Moom Cheikh Bara Ndiaye xamle woon na yu mel noonu ci tey jii gannaaw ba nga xamante ne dalal nañ ko. Nekkaat leneen loo xamante ni day beesaate ci dossier boobu nga xamante ni mooy dossier Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni moo di Adji Sarr, ndax moom Adji Sarr defaat na yeneen révélation yoo xamante ni dina indiwaat beneen complication ci bu juge bi war a joxe li nga xamante ni moo di verdict ci mbir moom, ndax moom indiwaat na ay révélation yeneen ci yeneen ci ay barab yoo xamante ni ak ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko. Ci ñu bëri ni kat bu dee cas de viol la, nan ngay toppe ak nit di ko topp ba ci feneen, ci beneen barab ak yi ci aju? Loolee ndax viol la wala ndax du viol? Ndaxte bu dee xool nan ba ni du viol moom, relaxé nit ka rek benn yoon ni ko yëlbanding, wala tamit ñu poursuivre ki nga xamante ne moo doon def jëf ju mel noonu, ndaxte kat li nga xamante ne moom la def moo di lan? Taqal ak nit ci leneen. Bu dee consentement la ci li nga xamante ne moo di tëdd googu nga xamante ne tëdd nañ ko, ndax ki nga xamante ne moo di docteur Alfousseyni Gaye moom moomee moo xamle woon ci ni kat Adji Sarr tëdduloon ak kenn ci guddi googu nga xamante ne moom lañ ko indileen. Loolee indi confirmation ci ni moom di ab médecin assermenté, comme moo wax ji wax ju mel noonu. Kon bu boobaa loolee dina mat sukkandiku ci ni kat moom Adji Sarr moomee jour boobu mu doon naan viol, viol amu fa. Kon mën naa am xaj na yeneen ci ay jour la mën a am li nga xam ne moo di viol boobu nga xamante ne jamono ji ñu ngi koy jaabaa jonge.